Jal Mbombe Yaasin jaal jaaloy Mbombe Yaasin jaal jal Mbombe sallallahu alayhi wa sallam. Jal Mbombe Yaasin jaal jal Mbombe Yaasin jaal jal Mbombe jaaloy Mbombe Yaasin jaal jal Mbombe sallallahu alayhi wa sallam. Aya sadaay jug leen déglu Musa mu tagg fi Mustafa mu ñu tànn Yaasin. Gëjën naa way ngir ñi sàcc taalif te seen baay Seex Ferul Baasin fa Yaasin. Ngalam teeban ndekon njaayin lu taalif ne xeleer wala yam njàccaar fa Yaasin. Walay ndaamaa ngi sooru ñoloor gu dangang xanaa dafa repam dafa réer a Yaasin. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ndegee ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin. Pay waaja muri daw araamol ku mën na ko def suwee su ko war na Yaasin. Ku xam bay way nga far way ngeen ji yonnen ndegam xam-xam ba sor na ba leer te Yaasin. Sëriñ Tuubaa ni man sama gier gi may way du déglu géwal bu xool ba tirim fa Yaasin. Sëriñ Tuubaa ne kuy taalif na taalif ca saaba ya mbaa ca wàlli ya mbaa ca Yaasin. Ku way ta waya ci yonnen mbaa ci waayam araf ya nga way de ngeen ko la fa Yaasin. Te yonnen daf ni waaji ma tagga way nde warlul naa la, nde warlul naa la, nde warlul naa la, nde warlul naa la ajjana faw Yaasin. Li lee tax man ma def gewalam ci baatin ndi way Seex Bamba mbër mi footu Yaasin. Borom tar baaba moo ma jaral di taalif di toor di tooro ngir li mu doon Yaasin. Soo naa robbo wakaalaani laamin layl naa Bamba maa ngi layl Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonen mi taaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci taaxa mu taa ak mu tayru ñoo di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci maayi kafar bakaare kookale moo di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci haadi ka gindi sa maam ya reeran wan la Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci Muxtaar ka Yàlla ne Mustafa ma ñu tànn Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin imaamul mursaliin kilee di Yaasin. Muhammadu mooy turam wa ñu sant baayam wa Ahmadu mbaata Hamidu mbaata Yaasin. Te Hamidu mooy ni mar naa ci baatin te Ahmadu mooy rahmatuna fa Yaasin. Njool Makka Seydina Muhammad turam yi mu am, turam yi mu am dañoo lamboo ci maana li mu xeetam ci xewal fa Yaasin.
Ak sa jërëjëf.
Turam yi la ma laaj 200 way da yërama daraayul xayraat Yaasin. Bari tur daana teg la mbar ci maana te mi mbar kenn takaal we ko aat Yaasin. Nit ak jinne malaayika ña paraamoon jébul ca manas naa ko Yaasin. Juddam bare far na kooka ngeen Yaasin amul ci arab Xuraysin xam na Yaasin. Di yaaram doom yaaram doom yaaram surtout Makka Medina du maas Yaasin. Di yaaram doom yaaram surtout Makka Medina du maas Yaasin. Di yaaram doom yaaram surtout Makka Medina du maas Yaasin. Su ngeen dégloo ma lim tey maam Yaasin te wax leen taar ba fii kenn du fi mel na Yaasin. Su ngeen dégloo ma lim tey maam Yaasin te wax leen taar ba fii kenn du fi mel na Yaasin. Muhammadu Yàlla Abdoulaye Yaasin wa Abdu.
Fa doon lumière fa Yaasin dira labbayka naa labbayka jaaran ca ndigal maam ja. Est-ce que maama Yaasin xusayon ak kilaaboon yaari maamam wa murata seni taara ngi mel ni Yaasin wa këhboon ak lu way yun teg ca xaalib ña ngay taara ca taarub taaru Yaasin wa fihron teg ca nabdirun teg ca Maalik ña ngay safi jant ngir ceeñeer Yaasin Kinaanata ak Xusaymata yaari maamam ñi lee di weeri laa wer laa fa Yaasin wa mudrikatun wa yaasun wa madrun ca seeni kanam lu leer ga newaan di Yaasin nisaarun teg ca max din goor gu sempal li ma ladd naan fi la ñu yem fa Yaasin. Ñi la jàpp ci leeri baatin, ñi la jàpp ci leer ya nen ñoo di Yaasin. Ñi la jàpp ci leer ya nen ya jàpp ci leeri baatin ya jàpp ci leer ya nen ñoo di Yaasin. Tërëb taaram ba mu leen soor ba noonu may ba noo Yaasin sërif la ñu ngir ga Yaasin. Ma wax leen nag ni Seydina Muhammad mel ba tudd Yaasin, tudd ngeen ji mbindeef tudd Yaasin. Ma wax leen ni Seydina Muhammad mel ci saayir ba tudd ngeen ji mbindeef tudd Yaasin. Njool Makka bindam ba sell, ciram yaa jot mu sempal borom ba ko mool du cuune te kaare Yaasin. Seydina Muhammad bindam ba sell, ciram yaa jot mu sempal borom ba ko mool du cuune te kaare Yaasin. Deful ab dooñ ba tax nga ni cam fa Yaasin. Seydina Muhammad rëyul ba ni fëtëx ña gaa ñiy dox di fàngat di fàng ba mel ni mbaa mi tuwal fa Yaasin. Wowul ba ni kongo te yaramam du laal weñ, siwul ba ni lambaxit ak a jëm na Yaasin. Di sa kompulaati sa bañu rocca soofal ñeneen to xasab du may taxawaayu Yaasin. Ñeneen to xasab du may taxawaay Yaasin. Ñol na karey sa kumba liiti ñeneen to xasab du may taxawaayu Yaasin. Wetam dafa njandi, biiram sew mu xeereer, losul noojul li xamee ne laaj fa Yaasin. Loxoom yi sabab yi sell Yàlla fu dem te baaraam may niroog sooroor Yaasin. Njol Makka bakkanam ba ni fonn mel na nataal ba ndar wër tuñoom yenn mel ni butuk ñuy ferme Yaasin. Te naan kat doxit lu ñu def ci ramatu lay sukooto te tempo mbaala laa daagoo fa Yaasin. Beñam ya di saf këyit gi ma yor di mel xet su muñaa muy mel xet di mel xet fa Yaasin. Ngeñam la di saf sooy ba ma gis fa Banjul di leer leer tey ba tari ko kaara Yaasin. Sakkal Yàlla ak njamal Yàlla ak jaalu Yàlla la Yaasin judduwaale du maasu Yaasin. Sakkal Yàlla ak njamal Yàlla ak jaalu Yàlla la Yaasin judduwaale du maasu Yaasin. Bëtam ba ni bàq per ba di saf nenu baax te moo gën a gis borom li mu yar fa Yaasin. Son wateek maa la jox sama carte xol bi ndeyow say candidat nee na wii Yaasin. Su defoon wote maa lay jox sama carte xol bi ndeyow say candidat nee na wii Yaasin. Su defoon lamb yow jaal yaa di sambar ndobal doo jogil jagil daane ñi fi kontor Sëriñ Tuuba fa Yaasin. Suma Tuuba fa Tuuba suma Tuuba ñeel na ku sopp Bamba te sopp Yaasin. Suma wayloon nag suma wayloon ñeel na ku noonu Bamba te noonu Yaasin. Suma Tuuba.
Suma wayloon nag ñel na ku naan Bamba te noonu Yaasin. Suma wayloon nag ñel na ku noonu Bamba te noonu Yaasin. Turub taaram ba la Saaliwu door ci aw doj gileem ni ca tëll génn di nga fa Yaasin. Xudaara kooray fa damdama ñel alayhim musiba du yam ci borom fa Yaasin. Xudaara kooray fa damdama ñel alayhim musiba du yam ci borom fa Yaasin. Xudaara kooray fa damdama ñel alayhim musiba du yam ci borom fa Yaasin. Turub taaram la sottee saab mu raw asamaan rafarnaahu Yaasin. Wa ma xatala wa ma salabu wa ma xatala wa ma xatala wa ma salabu wa ma xatala wa ma salabu wa ma xatala wa ma salaba walakin li Yàlla waxoon ci Isa ngir ga Yaasin. Wa ma xatala wa ma xatala wa ma salaba walakin li Isa waxoon te ngir ga Yaasin. Te njàmme du waaja naa la fase naa la gontal ñëwal ma baara sew ji la léegi Yaasin. Te léegi sax man maa ngi ci yow booban may jaale yow jaal boo ma jël keneen du ma jël fa Yaasin. Te léegi sax man maa ngi ci yow booban may jaale boo ma jëlul Seydina Muhammad boo ma jëlul keneen du ma jël fa Yaasin. Te léegi sax man maa ngi ci yow Seydina Muhammad boo ma jëlul keneen du ma jël fa Yaasin. Te maa ngi ci yow booban may jaale yow jaal. Te maa ngi ci yow booban may jaale yow jaal. Te maa ngi ci yow. Ci toog te buur ya Bamba jàppe daar nasrooya ñëpp ñëw ba toog diraaro ma jëkkali mbaaxaan ma jëkkali mbaaxaan ma jëkkali mbaaxaan ma jëkkali mbaaxaan ma maama yoon wa Bamba ko jox Cheikh Ibra Fall yoon wa mbaaxaan ndar la fekk Sëriñ Tuuba dal di jooy ba xaaco tuubal ko raamal koy maali recco ma jëkkali mbaaxaan ma maamoon yoon wa mbaaxaan ndar la fekk Sëriñ Tuuba dal di jooy ba xaaco tuubal ko raamal koy maroodi recco. Cheikh Bamba naan ko mbaaxaan keroog fa taax njorbel waxoon naa la nga bay ci lun juboo te jëf maam yow du ñuy juboo fii fi Ndar. Mbaaxaan naan ko Sëriñ Tuuba feraw na sax soo gisee ma lam ca baru xal soom dafa tuubalul Musaa Kalim te man tuubal naa la bala ma ca ngay jégul naa la raamal naa la yow Sëriñ Tuuba man mbaaxaan rëcc naa ko. Cheikh Bamba ne ko mbaaxaan jéggal naa la. Abdul Xafoor la ko sëriñ ba tuddee ngir xam ni mooy jéggali ku ne abdi fu Abdoulaye Xaar ma defar rakam njàpp dellu ko jox Cheikh Ibra Fall jëwrin jëf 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 limal ma sekk julaat mori sa jaab ñoo yeb lat yoore di kon daar te toog Sëriñ Masamba Mbakke Sëriñ Masamba Mbakke moo na seero ya jébal ko Seex Bamba ñu faaw ko wóor ya Cheikh Ibra Jaab faris la dem Lat Joor Cheikh Modou Ndumbe Mbakke yow ko mooy góor foofu la la faal ak Penda Faal ak gañ siri jébbal leen Cheikh Ibra ti garmi ya bari comme ça si mbooj mboole jëkk mba ceemaan yi gelwaat dootul lekk alamaan moo jàpp bay bayaat ma neeral doom ya jox leen borom gaawaar.
Mu na seen looya fab Siidi Njaay ak Buuna Njaay jébbal leen Seex Abdul Mustafa mu yor leen fab seen na jaay Ahmadu Mama Xureja jébbal ko Amdil Mustafa xar xaraja Cheikh Abdou Abbas, Cheikh Abdou Abbas, Cheikh Abdou Abbas ak Serigne Afar Ñaan, Cheikh Abdou Abbas ak Serigne Afar Ñaan, Maam Cerno Fatim Mbakke am na leer ñaan Cheikh Abdou Abbas ak Serigne Afar Ñaan, Maam Cerno Fatim Mbakke am na war ñaan Maam Cerno Fatim Mbakke am na war ñaan ma kodde sala may sa mbay ma samba sa ngoonu ñoo xam nanu Seexu Bamba bar Saaluma bar Geej bar Jaago bar ngay xam nanu seta mamba lay sa manca ngay limal ma buur siin kumba ndofeen mbar ma Jurbel la jébbuloo ci Seexu Bamba mbar ma Seex Samba Tukulóor Ka lu ma ko yónni mu jox ko naaru góor weex woy sànni te aaya fan ndaali tukki Saalum waree ba jëb ci maam naan ko maalum Alburi moom salaw joxoon na Bamba léppam Alaaji Seex Anta defal ca léppam ñel ñoo xambaare moo di kon fa Bamba naa ba ci naaf duna tey layi Bamba Seex Bamba naan ko ñoo xambaare yow ci àdduna ngir bonam gi ama dinaa wàcc ngir sa bon gi man ko yaa xam lépp moo tax maa ngi jox naa la saaroo gi te maa ngi yaa ngi keroog bi suñu njëbal gi am na firnde Seex Bamba nangu ne ku mu doon no fardi nee na ko ñu xambaare yaa ngi maa ngi buur Yàlla ngi xam nga ni mooy boor nangu naa njëbal gi dama ca topp ndigalal buur Yàlla te daw la muy tere nga xam ni mbar la ma dellu dali lef ca wuur ya jébbalo kon tey nga xam ni Seex Bamba rek moo sa buur neel mburtu saw bu dee pol ba fa Kawlax njëbbal na Sëriñ Basiiru ga mooy lox Sëriñ Basiiru foofu na denc doomam yaa jaban Seex Bamba yaa bari ndam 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 yaa jaban Seex Bamba yaa bari ndam. Sëriñ Basiiru nas na ruy Saalum jëbbal Sëriñ Tuubaa ne leen ko maalum ma loola tuur ji foo yaa ngay xaari yandoor nag mbaaxaan ci waa Kajoor yi nel xaari baaba, nel xaari baaba, nel xaari baaba, nel xaari baaba mooy firil nasaraan ya mooy yuri doona waa xar baax ya ba mu ñëwee ci waa mu daal koy dénk mu daal di jébbalu mu daal koy dànk yaa xaadi kun fi diini baaba xayri wala takun fi diini baaba sharri Bamba ko xaadi mu daal di jébbalu mu boole ko Cheikh Maam nu mena folo li la tax ba Cheikh ma yebal ko ngaabo moo sa ci kër ga dana am tuyabo Cheikh Mbacke Cheikh na la ko Bamba sàkkal Cheikh Amsata Cheikh Ibra Lo di màggal Cheikh Ibra Lo denc na doomi Bamba moo def xalifa do Sëriñ Masamba yal na nu bokk gudd fan baagale sunuy meber ci daraja ñooy màggali amina amina ne leen amina ci daraja Mbeen Mbàkke ma mu yor naana seen leer ya jolli na nga ndoo ba leeral la dale ngaabu njëm drook Jurbel tagal ma xaadima du naar ku gore la ma yoroon taawan mboobu laayi foore la nga daal bi ndeelanteeg bu nasaraani ba mu ñëwee ful gis ak mbaaxaani Seex Bamba yor na ko fa seexi Njurbel doo ko yebal ngaabu te duñ ko gërbal mbul fàtte Xaadimu tufaw moo yoroon tool te ay waxtu yokku daa te ba kool Seex Bamba nas na rooga ñëw na jébbalo Xaadima tar soob la Bamba soppoon moo jëkk jébbalo ca maas ga mu nekkoon Seex Bamba mos na ko ni Seex Bamba mos na ko ni yow mi xaadi loo atte tey fil ardi bil araadi mu ni ko atte naan yaa mat ilimaan fii saayirin wa baatin fii samaan ngir ko du yow su jiite woon say maamam ba tey nu sabal ko joj wala mu juum wala mu juum sabal ko